والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Waaw, tuuti rek, tuuti rek ci wàll jërëjëf.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sëriñ bi, gannaaw bi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi delluwaat di lay yeesal nuyoo, di lay itam jéggalu, di ñaan Yàlla li ñu nu joxoon démb, yal nañ ko jëriñoo. Am na ñu wax ni sax sóoratu Baraatu nga daaneel si ni nga waxe, mais ak loolu yépp nag, njaboot lii wàllam mooy kàddu ga dikk ñu jëfe ko. Te di la xamal ni nag amul kenn koo xam ne kii daan la ko dendelal, amul. Yaay sunu lépp mu gàtt. Beneen bi itam, sant moo nu war. Kenn ku si nekk si ñun te am loo yëg, xam nga ne sant moo la war. Li fi jaar nag bare na, duñ ko mën wax. Su ko defee dañuy gàttal sunu kàddu foofu, jox kàddu gi Muniru Saaxo, ndax moom moo nekk ci section bi fii. Bu paree mu jox Sëriñ Mansour Sarr, moom mooy nuyu autorité yi, wax itam ñi fi ñëw. Bu boobaa nag yow yaa xam noo koy mottale. Ngeen baal nu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di leen masa'u ci coono yi, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi ak ci ndokkeel bi ak ci jéggalu bi sang bu tedd bi toog, muy al ustaaz al akbar al sayid Muhammad Moustapha Sy. Ayyadahu Allahu wa nasarahu wa abqaahu duxran lil umma al islamiya wal insaniya. Dafa mel ne jox la kaddu ci taxawaay bii na la waxal doy na nattu. Kon du nu man lu dul sànni ñaari baat ak ñett, ndax dégluwul ñu, ndax ñun ñii di wax sax dañuy dégloo. Mu mel ne li tax ñuy jël kàddu ci ndigalu kilifa yi Ak ci wàllu tëralin jëm ci lu gën a baax ak lu gën a rafet ak lu gën a sell, ci lu rek la ñuy jële kàddu. Mu mel ne li tax ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin lu sori la, lu yóbbaale lu bari la. Wante kàddu gi ñu waxee moo ci affaire comme ñoo doon dalal gan ñi, ñoo doon préparé gan ñi, àndoon ak Serigne Mansour Sarr, ci lu la ñuy coppati tuuti rek, li ci des ñu bàyyee ko. Mu mel ne sëriñ bi mbooleem ñi nekk ci tund wi wala ci réew mi ak ci gox bi, kenn ku nekk def nga sa kemtalaayu kàttan pour préparer sa dëkk bii, ci tund wii, ci réew mi, ci dëkk bii, ci suuf si. Kenn ku nekk itam li nga xam ne jaral na la ko ba nga def ko ci, ñoo ngi am yaakaar bu wér ne dana nekk sa njot ci àdduna ak sa njot ci àllaaxira. Li ko waral mooy Sëriñ Muniru Saar radiyallahu taala anhu dafa wax ne jaam bu sëng ba gërëm ak taalube bu sëng ba gërëm ak jigéen bu boroom këram gërëm, ñett ñooñi koo ci laal ci dara ci moom, Yàlla boole la ca ngërëm la. Lii moom la ñuy yendoo. Kon saya boo nu continuer rek ndax nit ñi dañuy dikk ak kilifa yi. Mu mel ne danoo waxoon ne Sëriñ Muniru Sarr radiyallahu taala anhu dafa wax ne jaam boo xam ne bi léegi sang ba daf kaa gërëm, ak jigéen joo xam ne boroom këram daf koo gërëm, ak taalibe boo xam ne bi léegi sëriñam daf koo gërëm, ñett ñii loolaa ci ñoom dara, Yàlla boole la ci ngërëm la. Te sang bi jaam la ci Yàlla, sang bi jaam la ci Yàlla, boroom kër bi jaam la ci Yàlla, sëriñ bi jaam la ci Yàlla. Kon ku am ngërëmal Yàlla, ku laal dara ci sa mbir, sa mbiri àdduna ak sa mbiri àllaaxira mën naa ñàkk a tardé. Te amul benn sikk sàkk ne sang bi toog am na ngërëmal Yàlla ci lu wér. Yi ko seede bari na, yi ko seede bari na, mëni su ko lim, wante bi gën a gàtt te ñu bari mokkal ko, te kenn ku nekk bala nga ko am xaw a dee, ridallahi fi ridal walidayn. Kon ku laaj ci mbiram lu mën a doon, sa àdduna ak sa alaxira duutu tardé insha Allah. Mu mel ne ci affaire taxawaay yi nga xam ne moom lañ doon def ci wàllu dëkk bi ak ci tund wi, comme nin ko waxee, ñépp a def taxawaay, wante taxawaay boo gis am na ko ca man. Taxawaay bii nga ñu dénkoon sëriñ bi, Sëriñ Mansour Sarr moo ci raw. Xam naa ne dina doy waar sax, man palaasi wuma pour mën a wax loolu, wante li nga gis wax ko, yaakaar naa ne dara nekku ci. Boo gisee dara itam muy dëgg nga ñàkk koo wax itam, yonent bi ne la as-saakit anil xaq seytaan axras. Kon li nu gis mooy Sëriñ Mansour, sëriñ bi mbir mi defu ko muy mbiru boppam, parce que su ko defoon muy mbiru boppam, su ko neexee def, su ko naqaree def, bu sonnee def, bu bay, bu tayee bay, wante def koo def muy sa mbir yow sëriñ bi, mu def ko muy mbiru njaboot gi ngir xam li la njaboot gi jaral, mu def ko ngir dëkk bi ngir xam li la dëkk bi jaral, mu def ko ngir réew mi ak tund wi ak diine ji ak réew mi Ngir xam yu yee lim la jaral. Moo tax lépp loo xamee ci nee nañ ko def mu aju ci lii, ñu toog jataay waxante ko. Boo jógee, waxuma Serigne Mansour moo lay raw, wante doo ko séen, wala soo ko séenee da caa dem ba waññeeku ngeen daje. Loolu dafa nekk loo xam ne ci léegi maanaam suñ ko waxul rek du lu wér, dañuy feebar. Ñépp a taxaw nag fa tabaarakallaa, comme ni ñu ko waxee. Soxna yi itam jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla, soxna yi sëriñ jàmbaar lañu lool. Ndax ban jàppee conférence bi, ñëlee ña nga ca dàgg ja, bala ñoo ñëw ñay dem ca soq ba ña ngi leen fay xaar, ña ca soq ba bala ñu faa jógee ña ca machine wal ba ña ngi leen xaar, ña ca machine wal ba bala ñu faa jógee ña ca waañ wa ña ngi leen xaar. Ñoo demal seen bopp bay taxañe seen bopp di xaral matt seen bopp ngir mbir mi lim leen jaral. Ba ci xale yi ndaw yi, kade yi, sa njaboot yi ñoo waxal seen bopp ne suñu participation ci wàllu taxawaay yi duñ ko aj ci ndey, duñ ko aj ci baay, duñ ko aj ci kenn, ñoo ko def suñu doolee bopp, liggéey ko ci suñu doolee bopp, def ko muy suñu participation, ñu barkeeloo ko ak joxe ko njukkal sunu sang, sunu kilifa, sunu sëriñ muy Seydi Mouhamadul Moustapha. Kon ci gàttal, su ma ko toppee damay yàq lu bari. Di la xamal daal ñépp taxaw nañu. Waa dëkk bi fa tabaarakallaahu ñoom itam kenn demul ñu def, ndax gedd nañ seeni kër. Képp ku fi am néeg ba nga gën a fonk gedd nga ko, libéré nañu ko. Lu ngeen ciy defut ci yéen la, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñi fi nekk actuellement ci mbir mi fekk leen fi ak ñi nga xam ne leen fekk bitim réew, ñoom ñëpp kenn ku nekk la nga man ci taxawaay ak yaatal gan ñi def nañ. Ñi yoroon oto yi, ñoom ñëpp dañoo libéré oto yi, lu oto yaa ngóog, lu ngeen ci soxla muy guddi muy bëccëg, bu leen ci xalaat gasoil, bu leen ci xalaat dara, heure bu ngeen soxlaa rek def leen loolu. Li ci seede mooy démb bi ngay dem gànket, xam nga foo teew ñu teew fa, sopp nañ ko lool, surtout ñi nga xam ne bi léegi dañu nekk bitim réew, nga xam ne sa jataay ak ñoom dañ koy yàkkamti ndax ñàkk a bari. Yàllaa ngi dogal démb ba nga dem gànket dafa am ñoo xam ne ji seen bopp ñoo ne ñoom du ñu dem, ndax suñ demee yóbbaale seen oto, service ma mën na leen doxee gannaaw, te su boobaa tardement dana am, jaaxle dana am, ñu toog, waxuma sax ñu toog, mais dañoo laqatu ci pour bañ kenn gis leen ba nga jàll ñu door a génn, ñu mën leen a yónni. Loolu ay taxawaay la yoo xam ne ci fa tabaarakallaahu dañ la ko doon yëgal. Xam naa sax xam nga ko, xam nga ko, ndax dara réeru lu ci, wante mënuñu koo ñàkk a wax. Su ko defee mbokk yi fi teew ak fu nu mën a bàyyikoo ak wëlër yi ak xarit yi, Yàlla dogal na li ñu bëggoon ñun ñëpp ba commencé alhamdulillahi rabbil alamina, Yàlla def na ko. La ci def mooy ñu jàppe ko waxu olof, tànk ci yoon, jaan ci yoon, bu yàggee rek daañu mas a daje. Ndax am na ñoo xam ne jiyéen seen pas-pas ak seen cofeel ci sëriñ bi buñ sañoon jot ci, ndax loo xam ne léegi dañ koo denc ci seen xol, te buñ sañoon léegi te mu yiw ñu yulli ko, mën a oyof, mën a féex, mën a dundaat, wante lu jiwoo jeexut jógu fa. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla beneen yoon mu nekk 4 fan, 5 fan, 6 fan, wala sax mu jaare ca gannaaw daal di ñëw ñu ne sëriñ baa ngi ca kër ga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
SBN Mourchid, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.